Cheikh Mbaye yàgg na fi Badara. Ah, yàgg na ci toogaay bi de ah.
Waaw, léegi nag
Waaw, Badara, loo bëggoon wax?
Ok, vas-y Badara, dama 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 dama.
Ah, vas-y.
Benn affaire rek laa doon lire pa xala lii article bi dafa leer. Article premier, au sens du nangam nangam de l'article joxe kële, sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de qualification criminelle ou correctionnelle ayant exclusivement une motivation politique. Lii mooy problème bi. La dame là, elle est maanaam sa question, elle est hyper importante.
Wax ko ci wolof.
Bijou mi question bi dafa am solo parce que loi bi li ñu wax, il faut sénégalais yi xam ko, mooy crime ak délit bu fi mënti am, bu dee yow motivation mbiru politique moo la yëkkati woon, yow faase nañ la, bokkoo ci. Il faut sénégalais bi xam ni dañ ni ki rey, bu dee beneen motivation moom mën nañ ko mettre devant ses responsabilités, mais ki nga xam ni bus bii xale ya tàkk moo leen taal, bu dee motivation bi mën nañ wane ni politique la, Mën nañ ci seppi loxo.
jublu woon waaye.
Mais der article bi lii la wax, lii moo nekk ci exposé des motifs bi, mais lii moo extrêmement grave. Xam nga man fi jéegi nekk dama faa newul, fii Fatou Matar ne dama faa newul. Jéegi daa d'accordoon ci loi bi am, man bëgguma loi bi am. Fatou Matar dafa bëgg ñu abrogé ko mais partiel, bëgguma loolu am. Man damaa bëgg Ousmane Sonko mi ne man sax damay wuy ji, moom lañ war a njëkk a woo. Moo ni woon day déloger ji Macky Sall. Les actes politiques men xoola mission baal ma de cause à effet, maanaam lan moo indi Buuba dafa am lu mu wax léegi, Buuba da koo créé. Waa ji ñu dàq bërki démb neewul ñoo demoon kër ga reer yi, toogandoo di waxtaan, di saafontoo di waxtaan. Waaye Macky Sall la baax, Amadou Ba moo bon, fekku leen fi yéen ñëpp. Bu ñu waxati dara Macky Sall, déedéet, bu leen yooxu Macky Sall, wax leen Amadou Ba. Loolu Ousmane doonu ko woon wax, bàyyi leen Macky, ndeke Macky bonul. Waa foo leen ne lii fii la xewee di li Buuba di wax ni Buuba créé wu ko de, lu am la. Maanaam benn moment Macky Sall sax gars yi nangootuñ, Ousmane nangootul ku ko tudd, parce que mujj gi ñoom le protocole de Cap Manuel la ca xew, mais ñun ñëpp ñu ngi koy liir même buñ ñu ko waxul, du ñu ay dof. Léegi nag dañ ni loi bi ñun li ñu bëgg mooy mais na dañ complètement, parce que dafa am ay sénégalais yu toogoon seen boutique rek ñu ñëw fekk ko yàq ko. Dafa am ñoo xamante ni dañoo taxaw, ministre de la République taxawul fii ni maa ànd ak xale yi génn diriger taal bi ca Bambey. Waaw, ministre boobu toogul conseil des ministres nii.
Waxal tur bi.
Waaye tur bi laa xamul.
Alioune Dione moo doon
Alioune Dione, xam nga dafa siiwul, mais damay wax ni ministre bi dëkk Bambey, xam nga man nag moom kuy tudd Ousmane Sonko de kuy jàpp jaan day faale jiit. Dama ni man Alioune Dione moo ni ci télé bii ñoom ñoo génn, moo diriger xale yi ñuy taal. Waaye yéen bërki Dembo Ndiaye amul xale bu taxaw tudd nit Pastef ni carrément moo leen doon jox ñu am ñu live. Ñun dañoo bëgg mu leer, mais ci biir leer gi amul partiel, amul ndigg, amul tànk, amul wet, yaram wi yëpp nañ ko jël.